Ñu ngi ziar bu baax, di la jox sa wàcc.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la Khali Seye, attaché de cabinet chargé du protocole de la commune de Guinaw Rails Sud.
Lan moo waral sa teewaay tey fii?
Waaw, sama teewaay tey fii, man ak sama collègue yi, kii mooy Mamadou Diop, di responsable des jeunes, chargé de la formation dans la commune. Kii mooy Mamadou Fall aussi, di directeur DAS, yore lépp loo xamante ni mooy action sociale et éducation. Donc dañu ñëwoon fii tey représenter l'honorable député Abdoulaye Diop pour ñëw andi appui pour le lutteur Sokh bi nga xamante ni doomu dëkk bi.
Appui nu mu demee? Financièrement lay doon wala moralement wala?
Waaw, financièrement et moralement aussi, financièrement.
Alors, bu ngeen ñëwee gis ko, man est-ce que am ngeen si moom confiance par rapport si làmb tey?
Waaw, am nañ ci moom yaakaar comme ni ñu ko daan amee saa su nekk, di ko ñaanal comme li may wax rek, doomu dëkk bi la, représenté Pikine, représenté Guinaw Rails, ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy, incha Allah.
C'est la première fois ngeen def ko si mbër wala tàmm ngeen ko di ko seen mbër Pikine?
Non, kër gi miin nañ ko torop ak yeneen këru mbër yëpp, parce que politique bi ñuy def sur le plan sport, képp koo xamante ni ki da ngay bëre fii nekk mbër, soo xewle dañuy ñëw appuyer la, soit dinañ la defaral ay t-shirt, appuyer la ci ay car, wala ñu jox la une enveloppe financière boo xam dina la dimbali pour nga mën a préparer sa bis.
Merci beaucoup. Am na tey
Non, man li ma bëgg xam mooy lan mooy relation maire, député maire Ablaye Diop ak les lutteurs de Pikine, seen relation.
Waaw, barki démb lañ jógee kër Boy Niang, ñun ñii ñoo àndoon ak yeneen suñu yeneen naataango, parce que moom amateur lutte la déjà. Ablaye Diop, da ngeen koy gis muy dem tout le temps ci làmb ji, ba pare nekk maire boo xam ne aussi am na une vision boo xam ni ci sport. Làmb dafa bokk ci suñ cosaan, ñuy ay Sénégalais dëkk ci dëkk bi, bëgg làmb lool, di ko seetaan, di dem stade. Donc nga yoroon budget boo xamante ni war nga ci mën a jàppale ay nit, soo yeewoo tuuti war nga mun di génne dara di ko def ci loxo ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy mbër.
Looy wax ci subvention bi nga xam ne maire jàppale na ko ki nga xam ne mooy Sokh tey, mu soxla woon ko trop pour combat ak Marley?
Waaw, asalaamaaleykum Iba, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Yaakaar naa ne du ma ñëwaat ci présentation parce que xaalis na présentation bi ba pare. Ba dañ ne sport ci compétence décentralisée yi la bokk quoi. Kon donc bu fekkee dafa nekk compétence boo xam ne dañ ko décentralisé, kon yoon la maire bi nga xamante ne lii ci wàllu sport la, moom ci ay subvention ak ay taxaw ak ay appui quoi. Kon donc ci vision boobu lañ la ko gisee, moom moo tax taxawaay boobu daal, c'est ça.
Nan ngeen gisee Sokh tey bi ngeen ko seeti mu war a jëm combat bu am importance moom ak Marley si kanam?
Waaw, Yaakaar naa ne moom wax na li muy wax, suivre ñu ngi koy suivre.
Nan ngeen ko gisee moralement?
Yaakaar naa ne bi mu jugee ci combat bi mujj bi contre ak Franc, am na lu mu am na jàngat bu mu ci def moom ci boppam. Kon donc moom mi xam ne moo def jàngatam ba pare, ñun dañ ñëw rek ñu ko gisee nag, je pense que ne ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar bi daal, loolu lañ ciy ñaan.
Mën nañu yaakaar Ablaye Diop, maire Ablaye Diop ñëw tey stade wala wóorul?
Waaw, loolu moom xam naa ne dañ koy bàyyi bu ñu demee waxtaan ak moom, parce que fi doon xam naa yaram bi dafa xaw a bi ñu ko bàyyi muy noppalu, mais bu ñu demee dinañ ci waxtaan ak moom, incha Allah quoi. Waaw, c'est ça.
Merci.
Bon, je pense que damay rafetlu déjà sama collègue li ñu wax, di gërëm d'abord la presse, parce que yéen a ngi def liggéey bu am solo. Honorable député maire moom ñëpp xam nañ ko ci disponibilité am par rapport ak monde sport. Xaali wax na ko, moom ku bëgg làmb la. Donc képp kuy def làmb fii ci gox bi, mais également ci département de Pikine, day ñëw soutenir la. Di profité ci occasion bi di ñaanal suñu frère Sokh, Yàlla may ko ndam bu sedd guy ni ñu amee woon ndam ci ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye la fois passée. Donc ñu ngi ñaan Yàlla mayal ñu may ñu ndam bu sedd guy, incha Allah.
Non mais xaalis, xam naa xaalis doo leen ko wax, mais mën nañu xam enveloppe bi ñaata la.
Waaw, loolu moom bàyyi ñu bàyyi ko dans la discrétion rek. Waaw, loolu moom Ablaye yare wuñu noonu. Lu ñuy joxe moom dañ koy joxe rek, bàyyi bàyyi gars yi ci biir daal. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Un message pour les supporters.
Waaw, message bi c'est très simple, ah, fair play. Ba pare nañ dem, waa Ginnaaw Raay ak waa Pikine yëpp nañ dem ànd ak Sokh, supporter ko, jàppale ko, nekk ci ginnaawam, mais bu mu am coow, bu mu am xuloo, bu mu am xeex. Donc loolu daal la ñuy ñaan Yàlla daal, Yàlla na Yàlla def jàmm, ñu bëre ci jàmm, andi ndam li fii ci Ginnaaw Raay, ñu féete ko, incha Allah. Merci beaucoup.